بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam wa barak. Hamdan liman awrasana kitaba hatta bihi ana nafal kitaba. Muslimin ala wasila lahu xayri wara alladi urahi xilahu wa shara fuadi wa tuxan min fatari fi naafina bi shar'i. Bokki te ñuy seetaan seen télévision Lamp Fall TV, ñu ngi leen di leen ziar, leen ndokkeel, leen balaax, leen balaax, di leen balaax, di ñaan Borom subhanahu wa taala ba nu jóge di am mbégte lool ci dellu fas yéene ànd yéen ci tam ñu baax ànd yéen muy seen émission Islaahu Daarayni, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Makhtar. Muy émission boo xam nag ñu leen ko fàttalee saa su nekk rek, li ñu ciy waxtaane mooy njàngalem Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, te buñ neexee njàngalem Cheikhul Khadim ñu ci jublu al imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Mbokk yi, ngeen nga xam ne ba tey na ngi ci ne woon ci tomb ñu ci doon durus fiq ya, muy ay bind fiq, te fiq mooy xam-xam bi jàngale mu kàllaf naka la war a jëfe ci léppam ak ku mën di digaaleel. Mu mel ne noo ngi doon waxtaan ci as-salaa, muy julli, muy jaamu Yàlla gu mag googu nga xam ne Borom subhaanahu wa taala daf ko baaxe doomu aadama yi, muy audience bu war a dox seen diggante ak moom, te mu dig leen ci lu bare bare bari, waaye làqal leen ci lu bare bare ba itam. Bokk ngeen nga xamee ci jataay bi weesu ñoo ngi doon waxtaane jëm ci yàq julli. Ginnaaw bu ñu waxtaane faraid yi, muy farata yi, waxtaane sunna yi, waxtaane ak mëndubaat yi, waxtaane ngëneel ya, ñu waxtaane woon ñi koy yàq. Mu mel ne tey kon dañuy jàll ci leneen, te mooy lu aju ci nodd ak liqaam. Nodd nag nekkul ci biir julli, waaye dañ ko ciy boolewaale moog liqaam. Su ko defee li ñuy waxtaane mooy lan mooy nodd ak lan mooy tegtalam ci sharia, ak daañu waxtaane kañ lañ ko santaane moom nodd, ak lu sabab ñu santaane ko. Waaye daañu wax itam nodd yéen ngeen lam. Naka noonu daañu waxtaane itam baat yi ñuy nodde. Daañu waxtaan itam sarti nodd ak sarti kii nodd, muy aji nodd ji. Daañu waxtaan itam yi ñu sopp ci nodd ak i sunnaam, comme ni ko yëpp amee, loo ko amee. Daañu waxtaan itam tontu kuy nodd, kuy nodd ngay ànd ak moom wala ngay wax bu noddee ba noppi. Daañu waxtaan itam neexal nodd, di ko way mbaa nga di ko doggamtal. Naka noonu bu fekkee waxtu bi may ne ko ñu àgg ci iqaam itam, daañu waxtaane yu ajoo ci iqaam, ab atteem ak ay sartam ak sunnaam ak ay mëndóobaatam, ak kañ lañ war a taxaw bu ñuy liqaam, ak nan lañ war a, lan moo war a dox diggante nodd gi ak liqaam gi, ak ndax yooyu xëy na mayees na cee, mayees naa fay nit muy nodd wala muy liqaam wala yu demee noonu. Incha allah yooyu ay tomb yoo xam ne lu ci xaj ci waxtu rek incha allah dañ ko jéem a andi. Nodd ñu ngi koy wax ci arab al azanu, al azanu, al azanu mooy baatu arab bi. Al azanu ci luxa nag mooy i'laam, mooy xamle, yëgle. Wa azanu min Allahi wa rasulihi, alxuraan wa azanu min Allahi wa rasulihi mooy yëgle gu Yàlla yi def, yëgle gu bàyyi ko ci Yàlla ci ak yonent bi, mooy al i'laam. Wax na fe ne wa azin fi naas bil hajj, na nga leen yëgal, xamal leen ak. Bu dee maanaam sharia nag, sharia nag mooy xamle tàbbi waxtu julli ci anam goo xam nag dafa am ak jagle, maanaam moom nag moo ko jagoo ca ñu koy xamle noonu. Kon Nodd mooy xamle waxtu julli, mooy xamle waxtu tàbbi waxtu julli. Lan mooy ak tegtalam nag sharia? Nodd am na tegtal ci alquran, am na tegtal ci sunna, am na tegtal ci ijmaa, muy dajeg borom xam-xam yi. Borom subhaanahu wa taala mi wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillah. Ey waay yéen ñi gëm Yàlla, suñu wootee julli bisu aljuma, dox leen dem ca jullikaay ba julli ci, dem leen julli ci. Ida nuudiya, kon bu ñu wootee, sharia saxal na ne dañoo war a woote nodd, nodd dañ ko, dañoo war di nodd kon ngir julli. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ida xadarat salaatu fal yuazzin lakum ahadukum. Su waxtu julli yee teewee na kenn ci yéen nodd, mooy na kenn ci yéen yëgle ne waxtu julli tàbbi na. Buxaari wax na nit la Muslim def na. Borom xam yëpp daje tam ci ni nodd lu sax la. Amma anam guñ koy defee nag ak baat ya, loolu ay xadis yu bari yeneen ñëw nañ ci. Kañ lañ santaane nodd, kañ lañ ko yoonal ak lu taxoon ñu yoonal ko ak yéen ngëneel lañ cay séentu. Nodd yoonal lañ ko ci at mu njëkk mi ci gàddaay gi ca Madinatu Munawwara. Yéen sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka, xam ngeen julli mi ngi wàcce woon Makka, ndax naan gi Isra bi ma foofu la woon, fa la julli wàcce woon. Waaye ba ñuy julli foofu nag daawuñ nodd, nodd xewutoon boobu nag. Donte am na ñeneen anam xëy na yuñ daa yëglee waxtu wi tabbi waxtu wi wala da jege mbooloo mi. Muy nekk loo xam ne lu ñu xam ci diine la, li ñu almaalum bi darura, maanaam du lu ñuy layel mbaa lu ñuy gëstu, lu sax la loo xam ni du lu ñuy gëstu wala lu ñuy layel. Ku weddi ni nodd du lu ñu yoonal ci lislaam mën naa dem ba génne ko ci diine, comme ku weddi woon ni julli du lu ñu yoonal wala koor la yooyu, boobu dayo la am. Amma sabab bi tax ñu yoonal ko nag, nit la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina, te booba xam ngeen ni julli di xaw nañoo yaatu, ñu ngi gën di yaatu, ñu ngi gën a limu. Jëfoon nag ni ñuy xam waxtuy julli yi, duñ xam waxtuy julli yi, jafoon na ci ñoom daal pour ñu di ko xam ba waxtu woo jotee ñu ñëw. Ñu waxtaan ci seen biir ñu daal dañoo war a wut luñ ko mën a xamle, mandarga mu ñuy xamee ni waxtu julli wi ñëw na, wala waxtu yi sallam di julli daal ñu xam ko. Ndax yéen moom dana xam waxtu julli dana ñëw, waaye ña toog seeni kër naka la ñuy xamee ni waxtu wi la yéen war a ñëw, booba jafewul na leen. Ñu diisoo ni nañ wut luñ ko mën a xamee, ñu wut mandarga mu ñu mën a xamee ni waxtu julli jot na. Ngir li leen di dal léeg-léeg muy ñu bari dañuy ñëw fekk yonent bi sallam julli ak mbooloo ba noppi, ñu bañ julli mbooloo leen fàtt. Xam ñoom dañoo ay borom pas-pas yu kawe yoo xam ni daanaka ñàkk fekk julli mbooloo gi dafa diis ci ñoom lool. Ba ñu waxtaanee am ñu ne waay nañ wut ab naquus. Naquus mooy cloche, mooy yooyu nga xam ne moom la man ci église yi, moom la ñuy yëglee waxtu julli ci église yi, nga xam ne ñu xëcc ak buum rek muy kàndang. Bañ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga woon ci jotaay ba ni ah loolu nasaraan yi ñoo ko moom, loolu daa am borom, nasaraan yi ñoo ko moom, jin nasaraan yi ñoo ko moom. Am ñu ne waaye nañ wax rek albuuq. Albuuq mooy trompette, maanaam lu ak mbiib gu ñuy wal la, di mbiib gu ñuy wal pour wax ni yonent bi ne loolu ah loolu yahudi yee ko moom, pour diine yahudi la. Am ñu ne waaw nañu li ñu ak dof muy am ndënd tambur, nañu wut ak tabal di ko tëgg moom nga xam ne julli jot na. Yonent bi ne déedéet, loolu Ruum ñoo ko moom, romain ñoo ko moom. Am ñu ne waaw te ñuy taal sawara, kon bu julli jotee ñu taal sawara, ku seen sawara yoo xam ne julli jot na. Yonent bi ne loolu majuus yi ñoo ko moom, les mages ñoo moom benn benn diine. Lu ne daal ñu xalaat ko, nañu xalaat ko ci nu ñuy def ba waxtu julli ba àgg ci am ku ne waaw tee ñuy samp ab drapeau, wut aw raaye wax dañ koy samp drapeau boo xam ne su waxtu julli jotee ñu yéegal ko, Bu ko defee ñu xam ne waxtu julli jot na, ku ko séen rek. Yonent bi néew loolu am na boroom, waaye yéemuwu ca daal, yéemuwu ca, gisagul daal xalaat bu ko doy. Xalaat ya dëppoowuñ ci dara. Yonent bi daal jóg dem këram ñibbi. Maanaam mbir ma yitteel ko lool nag, ne ci xelam daal, ndax lu ñor la, ñor na julli di te daje nañ diisoo ci, waaye mboolem xalaat yañ ko jox yëpp benn yéemu ko ci, te moom mënta joxe xalaat. Nee na am benn waay bu ñu wax Abdullah Ibnu Zayd, bi mu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yittewoo lool ci mbir moom, bi muy jóg moom itam mu yittewoo noonu. Yitte gi maanaam Yonent sax bu ñu ko mësaa gis mu ne ci yenn état yi, daanaka ñoom saxaaba yi ñu ci bari bu ñu demee même état yooyu dañuy nekk ci guddi gi, moom la ñu fanaane. Xam nañu daal am na lu ko ñor, lu mu soxla, war koo solutionné te amagul solution. Ñoom ñëpp dañuy ne ci situation boobu. Mu gis moom Abdullah ibn Zayd moomu ci ay nelawam lu mel ni benn malaayika wala jëm jum tudde malaayika, mu jàngal ko noonu ak liqaam ci guddi gi, comme ci forme bi ñu yor. Bi mu xëyee mu nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko man de bii damaa gis loo xam ne daal jëm benn jëmm mu sama ni ma lii la ñuy wax bu ñuy waaj a julli, la ñuy yëglee waxtu julli, moom la ñuy wootee bu ñuy taxaw julli la ñuy wax. Loola dëppoo Yonent bi sallam gis ko ci gént moom itam. Xam nga wax ya anbiya wax ñoom seen gént wax yu la. Yonent bi gisee ko noonu moom itam, ca la joxee ndigal ni kon nañ koy def. Ba mu xëyee ñëw nettali ko Yonent bi rek, dem këram la ko Yonent ma ne man de loolu laa gis ma itam, noonu lañ ma ko waxee. Daal digle ne kon nañuy nodde ni liqaami ni muy lii ñu xam. Hadis la boo xam ne Ahmad solo na ko, Abu Dawud ak Ibnu Maaja ak Tarmizi, ak am na ci lu mu nekk ak ñeneen, wax ne hadis xasan saxiix, xasan saxiix. Waaw, Abdullah ibn Zayd moomu ci magi saxaaba yi la bokk, boroom mbir la, boroom mbir la. Tarjama mooy Abdullah ibn Zayd ibn Sa'labata, ñu doon ko wax Aba Muhammad. Fekke na lu bëri nag ca mag ña la, ndax fekke na Aqaba, fekke na Aqaba, Aqaba moom mag ña ñoo ko fekke woon. Fekke na Badar ak mboolem mashahid yi, wuutewu ci benn xeex Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na kon mag la woon. Moom moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ne ko biig day daa am koo xam daa mel ni daa ñëw daal di ma wër, daa am benn waay boo xam daal daa romb yor ñaari mbubb yoo xam ne wert lañ, yore ab jóolooli ci loxoom, muy naqus bi, croche. Ma ne ko waaw yow jaam Yàlla bi, ndax lii da nga koy jaay? Mu ne ma loo ciy def? Ma ne ko loolu dañ ko soxla ngir da cee woote julli. Nee na jëmm jooju ni ma waaw xanaa duma la tegtal lu gën loolu? Ma ne ko loolu la mu doon? Mu ni ma da nga wax allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaa, hayya ala salaa, hayya ala falaa, hayya ala falaa, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Noonu la nekk la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo wax Yonent bi sallam ni ko loolu laa gis ma itam. Ay xadis yu bari saxal na loolu. Ñëw na ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim, jële ci Anas radiyallahu anhu, mu ni bi nit ñi baree dañoo commencé am problème ci nu ñuy xamee waxtu julli. Ñu waxtaan te joxe ci xalaat, kenn ku tudd ne tudd loo xam loo ne mën na koo solutionné daal, kenn ku ne loo xam loo xam ne mën na koo solutionné, kenn ku joxe xalaat. Ñi nañ taal sawara, ñi ni nañ jël ab jóolooli koros, lu nañ wax ko daal. Neen yonent bi daan ni ne ko moom dee ko baamu ñaari yoon bu ci nekk, liqaam nag benn yoon koy wax. Kon nodd noonu la saxe. Souci bu jullit amoon ci nu ñuy dajee waxtu julli lañu amoon. Yonent bi xalaat leen ci jox ay proposition, ginnaaw bu yooyu yëpp benn jàllut, wax yu ñëw joxe ni ñuy nodde. Amaa ngëneel nodd nag ay xadis yu bare bari yu wér tegtal na ko. Bokk na ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na bu nit ñi xamoon li ci nodd Ak sàppe su njëkk ci julli. Kon jaral na leen ñu di ko wote, ñu di ko wote, di ko gañe. Nii ñuy voté ay élection présidentielle, nekk président wala nekk maanaam jiite nangam, nee na bu ñu xamoon li nekk ci nodd ci njariñ, kon dañ koy xëccoo ba ñu ma mujj candidat yi bari ñu nañ wote nodd, nañ ko wote, ku ko gañe nekk noddkat. Ay waay, nun noo umpale fi moom daa mel ni moom nodd moom xam naa julli xamagun daye boobu, kon ñun xamagun daye boobu. Law ya'lamu naasu ma fi nidaai wa saffi al awwali summa lam yajidu illa an yastahamu alayhi lastahamu alayhi. Hadis muttafaq alayhi. Nee na bu fekkoon ni xam nañ li ci nodd ak sàppe su njëkk, jaral na leen ñu di ko xëccoo ba ñu di ko wote. Ak Muawiya nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab noddukat bu yowmal xiyaam mooy sut aw loos ci nit ñi. Am na ñu ne sut loos ga mooy teraanga la rek, am na ñu ne loos ba day gudd ba ñëpp di ko si, am ñu ne déedéet, maanaam mooy ñu loos ku saw loos mu gudd ba mu siggi foofu rek mooy borom daraja lay doon ndam. Am na ñu wax noonu ay maanaa yu bari la ci borom xam. Al muazzinu atwalu naasi a'naaqan yawmal qiyaama, noddukat yi. Kon noddu daraja la, daraja la. Waaw. Yan baat la ñuy nodde? Nodd mooy baat yooyu ñu jàngoon léegi rek: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, hayya ala alfalaahi, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Loolu ñëpp dëpp nañ ci. Xëy na am na ci ak wuute gu ci am, ndax bu dee Maalikiya moom allahu akbar, allahu akbar njëkk ñaari yoon la koy wax. Bu dee yeneen ngir yi nag, lu mel ni ngirum Abu Hanifa radiyallahu anhu wala ngirum imam Shafii wala imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, ñoom seeni ngir allahu akbar ñeent yoon lañ ko wax. Ñu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ñoom la ñu wax ñeent yoon. Bu ngeen dee seetlu nodd yi mi ngi fi commencé bari, ni ngeen ko dégg nodd yi ngeen dégg ci rajo yi wala ci dëkk naar yëpp en général ñeent la ñuy wax allahu akbar jooju. Bu dee mazhab Maalik ñoom ñaar lañ ko wax, foofu wute nañ ci. Ñoom ñaar yoon rek la ñuy kàbbar, duñ ko def ñeent. Waaw. Bu dee ci noddu suba xëy na loolu lañ ci wuute. Waaw, xëy na wala ca seede itam wuute nañ ci tarjiix ba, am na ñu dul tarjiix. Bu dee ci noddu suba ñu dolli ci ginnaaw bu ñu hayya alal falaahi, as-salaatu xayrun min an-nawm, as-salaatu xayrun min an-nawm, sopp nañ ñu wax ko ñaari yoon. Am na ñu sib nañ bàyyi ko. Nodd nag li muy firi mooy allahu akbar, Yàlla moo màgg, allahu akbar, Yàlla moo màgg, ashhadu an la ilaha illa, maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, ashhadu an la ilaha bu dul Yàlla, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maa ngi seede ne Muhammad ndawul Yàlla. Hayya ala salaa mooy kaay leen ci julli, hayya ala salaa kaay leen ci julli, hayya ala falaa kaay leen ci julli, hayya ala falaa kaay leen ci julli. Baatub hayya boobu nag ñu bari dañ ko yàq lool, te daa am baat yu mu dugal ci arab yoo xam ne lu mel ne hayya, hayya ala salaa, fi na lu boo ko waxee duut firi lool. Boo nee hayya, hayya mooy Yàlla na nga dund, yaa bi boo xëccee leneen lay firi, boo ko defee xë itam leneen lay firi. Kon loolu mooy baat yi ñuy nodde. Wuute wuñ ci lu dul ci xëy na bu dee ñeneen ñi dañuy jàng ñeenti allahu akbar la ñuy wax, bu dee masaman la ñaar allahu akbar la ñuy wax. Wuute nañ ci xëy na saxaaba yi itam, muy ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha, ashhadu Muhammadu Rasulullah, ashhadu Muhammadu Rasulullah, dañ koy baamuwaat. Bu dee xanafiya ak xanaabila nag ñoom duñ ci dolli dara, ñoom foofu rek la ñoom loolu njëkk na wax ci la ñu yem. Buñ bàngee jàngee ñeenti yoon saxaaba yëpp nag bu ne ñaar yoon dañ ko wax rek mu jeex. Bu dee Maliki ak Shafi'i nag ñoom dañuy sunnaal nañ ñu dolli ci ñaari seede yeneen yu bokkut ak ñaari seede yu njëkk yooyu, def ko kàddu gu suufe goo xam ni du kawe daal, comme loolu ñu wax tarjiya. Boo ne allahu akbar, allahu akbar, bala nga wax baati seede yi da nga koy wax ndànk, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu an la la suuf, ashhadu anna Muhammadu, ashhadu Muhammadu Rasulullah, doog koo waxaat ca kaw nag baa mu wax ko tax loolu wax tarjiya.
Ñoom dañ ni loolu sopp nañ ko daal, am nañu sunna la wala bokk bàyyi ko lu ñu sib la, waaye mën naa bañ a yàq noddu ga nag, mën naa bañ a yàq noddu ga, donte Maalik yi nga bàyyi ko bañ a yàq noddu ga. Mook asalaatu xayru mina nawmi ji ñooyam, dañ ni bàyyi ko du yàq noddu gi. Kon daanaka mën nañu ci loolu la ñu wute. Bu dee ñetti ngir yi moom allahu akbar ñeent yoon lañ ko, bu dee Maliki ñaari yoon lañ ko ñoom. Su fekkee ni ci sahaada yi, bu dee Maliki dañuy def tarjiix ñoom ñoo Xanafiya, maanaam ñoo Saafiya dañuy def tarjiix, mooy dañ koy wax ñaari yoon, wax ko ci kàddu gu suuf, waxaat ko ci kàddu gu kawe. Bu dee Xanafiya ak Xanaabila itam, ñoom duñ ko defee noonu. Xëy na lii li tax ñu di ko leeral mooy maanaam xeeti njàngi ni jàngale yi dafay bari, xeeti jàngale dafay commencé bari léegi jàkka yi. Da ngay gis waa suñu jàkka yi ku ñëw di nodd fekk moom ci réew yooyu la jàng, noonu la tàmmee nodde, bu ñëwee moom noonu lay nodde. Am na fi ay nodd yoo xam noonu la ñuy nodde, su ko defee mën nga koo déggee defee ni kooka daa juum ca nodd gal du ko mënut, fekk moom mazhab ba muy topp mooy lam miin mooy ñoo saxal loolu. Lan mooy àttem nodd? Nodd sunna kifaaya la, sunna la soo xam ni bu ko ñeent taxawee, bu ñu nee kifaaya nag mooy loo xam ne bu ko ñeent taxawee mu wàcc ña ci des, waaw, mu ko tax wàcc. Ñeel mbooloo moo xam ni day xaar mbooloo mu dul moom, te ci béréb boo xam ni it mbooloo baaxoo na fa daja lay doon di fa julle. Kon dañ ni nodd sunna kifaaya la, sunna la boo xam ni du ñëpp la war, bu ko ñeen defee mu wàcc ñi des. Ci mbooloo lay nekk sunna itam, mbooloo moo xam ni dañuy xaar meneen mbooloo mu dul ñoom, dañuy xaar ñeneen ñu jullee ndool ci barab boo xam ni dañ fa baaxoo daje di julli. Barab donte du jàkk sax nag. Naka noonu ci jàkka yi itam, jàkka yi moom tabaxan barab bu jullikaay la moom naka waaye bu doon garam place bu ñuy faral di toog itam, nga xam ne mbooloo dafay faral di toog, bu waxtu julli jotee te mbooloo ma yëg seeguñ, sunnaal nañ ko foofu ñu noonu. Jàkka yëpp dañ ko sunnaal jàkka yi, benn jàkka yi dañoo jegee nag, wala ñu tegaloo, bu doon daa am jàkka lu mel ni ab immeuble moom ay jàkka yu wuute yoo xam ne dafa am jàkka ci rez-de-chaussée bi, am jàkka ci premier étage, am jàkka ci deuxième étage, comme ça nga xam ne niveau bu nekk seen jàkka, du tee mën nañoo noonu jàkka yëpp. Moom bu doon jàkka yi dañoo nekk ci séq koñ bi itam, koñ bi jàkka ne fi, boo jéggee mbedd mi mu jënoon jàkka nekk fee, ndax loolu mën naa am, mën ngaa dem far barab boo xam ni jàkka yi dañuy xaw a séq mbedd mi nga xam ne même pas lay dox seen diggante du mat ay 50 mètres, te fekk na booba diggante bi kenn mënu koo dox, ab autoroute dox na fa bu mag wala am ndox dox wala dara yu mel noonu. Xëy na yooyu ndax xëy na am na ñuy tere jàkka yi waruñoo jegee nen ni, waaye bu dee ci yenn dëkki taax yu agglomération yi nga xam ne dafa bari mbooloo lool lool lool, ak insécurité beeg mag ñeeg yooyu, tax na léegi jàkka yi daa jegee jege daanaka, loo bu ne dañu am seen jàkka yi bopp joo xam ne daanaka, waaw. Du tee sunna ñu nodd ci yëpp nag. Nodd googu nag dañ koy def ngir farata yi, farata yi jëmm yi. Farata yi jëmm lañ koy defal ci waxtu muxtaar yi, waxtu ixtiyaar lañ koy def tam, waxtu ñu tànn, du waxtu weesu. Donte nag muxtaar wax bi dafa nekk ci àtte rek, nga xam ne du muxtaar, waaye da koo nekk ci àtte. Masalan lu mel ni mbooloo muy julli, julli gu ñuy jiital, wala mbooloo gu ñuy julli, julli gu ñuy yeexal. Am na jamhu taqdim ak jamhu taxiir. Booba bu mu ci doon, waxtu wa ñuy def du waxtoom, du waxtu muxtaar, waaye nag àtte bu waxtu muxtaar la yor, mooy sa ko noddal. Kon dees na noddal faratay jëmm joo xam ni waxtu muxtaar ma dafa teew, dañoo nekk ci waxtu muxtaar ma, dafa toj waxtu muxtaar, moo xam xaqiiqatan la wala xukman la, nga xam ni day def lu mel ni julli mbooloo muy julli di jiital wala ñuy yeexe, dañ ci jàng ci bind yi lay ñëw. Kon loolu la ñuy noddal farata jëm ci waxtu muxtaar. Kon duñu noddal naafila, naafila kenn ko noddal ak naafila ko mu doon. Julli faat kenn du ko noddal, ku julli raw nga di ko fay doo ko noddal. Julli fardu kifaaya nga xam ni lu mel ni julli néew nga xam ni day wàcc ñi, bu ko ñëwee wàcc ñi, kenn du ko noddal. Waxtu daruur yi itam duñ ko noddal. Waxoon nañ leen ci jotaay bind yi jiitu, waxoon nañ leen waxtu muxtaar ak daruur yi, jàngale woon nañ ko fi.
Muxtaar rek ci la ñuy nodd, waaye daruur yi bu xasee jot kenn du nodd. Bari na ñuy laaj loolu, maanaam xam naa xëy na suba moom daruur yi dafa xaw a gàtt, dafa gàtt, waaye léeg-léeg gis ñoo xam ni dañuy xaw a bidantu naajee ñëw fekk nit ñi nodd ba noppi bay julli, ñu laa est-ce que loolu dañ noddam déet. Fu muxtaar mu jeexe daal nga xam ne bët set na, ndax wax nañ ne muxtaarum suba mi ngi ci asamaan set, fi fajar fekk ba asamaan set, foofu la yem. Su asamaan setee nag ba jant fenk, foofu la waxtu wee muy daruur yi. Fu asamaan setee nag nga xam ni bët asamaan set yaa ngi gis xam nit ñi xam leen, boobaa jërëtul nodd nag, jërëtul nodd. Kon ci muxtaar nag la ñu waa daruur yi bu ci desee des nodd, daruur yi waxtu kenn du ci nodd, mooy mujj waxtu wax nga xam ni ko am ngànt lañ may mu di ca julli. Yëpp wax yooyu dañ koy sib, yooyu dañ koy sib nodd ci noddal yooyu ñuy wax wala ci waxtu woowu. Bu doon mbooloo moo xam ne nag séentuwuñ ñeneen ñu dul ñoom ndax daañ leen noddal, ah kay sibuñ noddal mbooloo mu séentuwul keneen, mbooloo mu toog ci garam place di fa faral daje di julli. Waxoon nañ léegi ni buñ dee séentu ñeneen ñu dul ñoom lañ koy sunnaal, waaye buñ demoon ba ñoom ñëpp ñu daje fa itam nag waxtu julli jot, du ñu sib nodd, mën nañoo nodd donte xaaruñ keneen nag, ndax ña fa war nekk ñëpp nekk nañ, mën nañoo nodd. Sibuñ ko itam ci kenn nit koo xam daa ne ci àll, kenn nit ko ne ci àll nga xam ni moom rek moo fa nekk, daañ sopp ci waxtu julli jotee mu nodd. Waaw, kon mbooloo mi nga xam ne dañoo dee fi barab xaaratuñ keneen, sopp nañ ñu nodd doon du na ci ñoom. Waaye benn waaye bu ne ci àll moom kese itam bu julli jotee sopp nañ ci moom mu nodd doonte xaaru kenn. Kon loolu baatam nodd sunna lay doon. Dana war nag léeg-léeg, dana war léeg-léeg waruk kifaaya ba tey ci ab dëkk bu mag, maanaam li ñuy wax Misr, muy dëkk boo xam ne dañ fa taxawal jumaa, li ñuy wax métropole, mooy dëkk bu mag, maanaam dëkk bu mag ngénde moom nodd dafay war, du nekk sunna mais dafay war, waajib lay nekk. Bépp dëkk boo xam ne am na jumaa, ñu fa taxawal jumaa rek, noddu dafay nekk waajib. Su ko waa dëkk bàyyee bañ koo def, dañ leen ko war a sant ba mënees na cee xeex ak ñoom, comme ñu bàyyi woon julli mbaa koor mbaa yooyu. Kon ay dama ne atte yu bari la yor. Boo demee moo tax sëriñ bi radiyallaahu taala ma ngi koy leeral ci téeram boobu te ne Tazawudu Shubbaani ila ittibaa al maliki dayyaan. Boo demee way na ko ca way yu neex. Anna al azana sunnatun muwakkada bi kulli masjidin wuqiitum mafsada. Nee na nodd sunna bu ñu feddali la ci bépp jàkk, yal nañu fegal yàqu. Wa xamsatul ahkaami taxtarihi siwal ibaaxati xuzuutan bihi. Nee na nodd juróomi at yépp a koy gaar suuf dagan, war dana ko gaar, cofeel dana ko gaar, xaraam dana ko gaar, ci biir dana ko gaar. Loolu bëgg a wax waxyal wujubu wal karahatul xaraam wan nadbu wa tafsilu yaati fi nizaam. Mu ni kon dana war, dañ ko sib, dana xaraam, dañ ko sopp, dagan daal wut def. Mu ni maa ngi la koy leeral. Yajibu fil misri kifayatan kama kifayatan sunna li masjidin sama. Mu ni dana war ci njénne muy dëkk bu mag, mooy loolu ñu doon leer rek, dafa war a nodd moom obligatoire moom. Daañ ko sunnaal sunna kifaay nga xam ne bu ko ñenn defee muy wàcc na ci des ci jàkka yoo xam ne nekku ci dëkk bu mag. Jamaatun tutlabu xayraha walaw fii safarin sunna laha fii ma raw. Mu ne mbooloo moo xam ne sàkkuwuñ ku dolli ko ca ñoom, sunnaan nañ ko ci ñoom wala sopp nañ ko ñoom, doonte soxlawuñ sax keneen ñu ñëw, doonte dañoo nekk ci tukki nga xam ne waaw sunnaan nañ ko ci ñoom. Suma liman fii safarin lam yattarib siwaahu faddan aw jamaatan dib. Ak koo xam daal di ci tukki di dox nga xam ne moom dong nga ànd, nga xam ne soxlawut keneen ku julliwaaleeg moom, moom dong mooy julli, niñ ko soppe ci ki nga xam ne day tukki tukki sunna. Tey mbooloo moo xam ni soxlawuñ meneen mbooloo, ñoo dañ ko sopp ne man doon leer léegi. Mu Mu ni wali siwa sabaahi xablal waxti wali nisaa xaramahu man yufti. Mu ni lu dul suba nag araamal nañ ko ko nodd te waxtu wa tàbbiwul. Tisbaar mënoo ko topp nodd te zawal amut. Takusaan mënoo ko nodd te xaama tey na amut. Jigéen tam xaraamal nañ ci ñoom muy nodd. Kon mooy gaa atam. Bu des ci biir gi nag moo ni wa karihuhu li salaati nafli wa lillati faatat kama fi naqli. Mu ni sib nañ ko nag ci jullig naafila ak jullig faat goo xam ne dañ koy fay. Loolu daal mooy liñ toxal. Mun nag mbooloo moo xam ne sàkkuwuñ ñu dul ñoom nag te tukkiwuñ deful dara, ñoom moom soppuñ ko, bokkuñu mbooloo muy tukki. Amal jamaat lati lam tattal lam tatlubi fi xadarin fa lahumu lam yundabi. Kon loolu mooy atte yi koy gaar. Nee na yëpp dana ko at gaar nodd. Dana nekk sunna, daa nekk lu war, daa nekk lu ñu sopp, daa nekk lu xaram nekk, lu dagan daal lu nekk. Lan mooy charte nodd? Nodd am na ay charte. Bokk na ba njëkk mooy yéene. Nit ki bu indi woon siixa bi ñuy nodde, formule boobu ñuy nodde, te yéene wu ci ak nodd du wér, ñu tudde ko nodd. Kon faaw nga yéene. Ibaadaat yi moom faaw rek nga yéene dama ci nangam laay def. Lu am solo la, dañ koy fàttali saa su nekk buñ ci tolloo. Yéene dafa am solo lool lool. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Yi addis boobu day addis bu am solo lool boo xam ni war nañ koy fàttali, di ko sara, di ko leeral, di ko jàngat saa su ne, ndax day appliqué wu ci lépp lu nit ki def, ba ci suñu nii nii dundee ci àdduna sax da ci am. Boo gisee fii ne yu baree baree bari nit ñi jikko yàqu yeeg dundi ni yàqu mooy nit ñi digge lu ñu yéene wut a def. Maanaam dañuy digge lu ñu yéene wut a def. Su fekkee lii ngeen dinaa ko def, sa xol yéene woo ko def, Yàlla da lay nattoo ci doo ko mën. Waaw, nit ki bu nammee def dara da koy yéenee def, nga xam ne moom su ko mënee dana ko def. Te fekk na itam mu bala ngaa diggee rek day fekk nga sam xel lëng ci lu manu la, nga yéene ko sa xol, fas yéene ko def. Waaye yéene yi moom ne ci xol yi ak la nit ñi def léegi day sori lool lool lool. Soo ko tàmmee ci yeneen day dem ba ci xibaadaat yi sax dootu ci mën a yéene jaamu Yàlla, te moom boo ko ci yéene nag day yàqu. Kon yéene mënu caa ñàkk, da nga yéene da ngay nodd. Ñaareel ba mu nekk baat yu toftaloo, nga xam ni doo leen tàqale di noppi, doo ni allahu akbar toog ba mu neex la nga ne waat allahu akbar toog ba mu neex la nga ne ashhadu an la ilaha illallah. Doo leen tàqale ci noppi gu yàgg, doo leen tàqale ci ay wax ju bari wala wax ju néew, wax ju dagan wala wax ju xaram, lu mu ci mën doon. Boo xasee commencé da ngay wax màgg rek, baat yooyu ñu doon jàng léegi. Ñetteel ba, nodd ci luxal arabiya lay ne, lu dul kii nodd di ajam boo xam ne déggul arab, waaw, mu bëgg a noddal boppam wala mbooloo ay aajim comme moom yoo xam dégguñu arab, kenn mënu faa wax baatu arab, ñu bëgg a nodd, xam loolu may nañ ko. Bu fekkoon nag moom may nodd làmmiñ ñoom wax nag mbooloo ma muy noddal xamuñ ko, su boobaa sax du wér nag, duñu xam li mu wax. Waaye seen ay wolof la rek, kenn déggu fi arab, ñi ay wolof rek, boo neexee mën ngaa ñëw nodd ci wolof boo ko mënee. Waaye fekkee ay séréer yi déggoo fa nekk, boo dee nodd doom sens. Waaw, xam naa loolu moom bëriwut lu muy am. Defe naa nodd ci lu dul arab moom bëriwut lu muy am. Xam naa bu mu ci asiatique yeeg yooyu bëriwut lu muy am. Ñeenteel ba, nodd gi lépp na am ginnaaw ba waxtu wi tàbbee. Soo ko noddoon njëkk waxtu wi tàbbi du wér, bu dee ci tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, loolu ñëpp dëppoon nañ ci. Amaa bu dee noddu suba nag moom waxoon nañ ko sànq, man nees na koo noddu njëkk waxtu wi tàbbi dana wér moom. Suba rek lañ may ñu noddu ko ama waxtu wi tàbbi, waaye du suba moom kenn suñu ko noddu waxtu wi tàbbi, faa waxtu wi tàbbi bokkul waxtu. Juróomeel ba, baati nodd yi nañ leen toftalee ni ñu toftaloo. Bu fekkoon da leen a ñàkk a toftal, lu mel ni njëkk a jàng xayya alal falaahi doog a jàng xayya alal salaahi, da ko war a baamuwaat baat yooyu nga xam toftal nañ ci nañ ko toftalee.
Hayya ala salaa moo war a njëkk, hayya ala falaax topp ci. Bu fekkee da leen a safaane, jiital baat yu jiituwut, loolu dañ koy corriger, dañ ko war a jamono ba maat. Juróom-benneel ba, kenn nit di nodd ba nodd ga jeex. Su doon kenn daa nodd genn wàll gi lenn li, keneen kan nodd la ca des, du wér. Du wér ñu cay wuutonte lu mel ni ñaari nit wala ñett wala lu ko ëpp di wuutante ca nodd ga, kii nodd jumla bi, kii nodd jumla bi, ku nekk jàng benn jumla. Bu kii ne allahu akbar, allahu akbar, keneen ñëw ne ashhadu an la ilaha illa, ashhadu an la ilaha, keneen ñëw ne ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, waa maanaam loolu du wér, du wér. Waaw, am nañu ko tudde neen asanul juux, mooy nodd maanaam choral, maanaam chant choral, wala azanu sultaan, noddu buur. Loolu ñàkk a xam la, ñi ko doon def ñàkk a xam, xëy na bu dee am ñu ko def ñàkk xam lañ ko doon defee. Ku ko def daal yàq na, neenal na sunnas nodd, nodd goo xam ni dañuy awante, kii day wax jumla, kii wax jumla, kii wax jumla, déedéet. Ah kay, su fekkoon ni ñaar nag wala lu ko bari dina ñuy nodd, waaye ku nekk jumla bi nga tudd moom la sa moroom di tudd, doo soppi dara, bu boobaa dana wér. Bu kii ne allahu akbar, allahu akbar, kii ne allahu akbar, allahu akbar, mu ne ashhadu an la ilaha illa, mu ne ashhadu an la ilaha illallah, nga xam ne suñu àggalee dana fekk ni ñoom ñëpp ku ci ne nodd ko nodd gu mat, su waa loolu dana wér. Sunnas nodd dana am daal, dana am sunnas nodd, waaye bidaa la boo xam ne nag nekkul lu mënta ñàkk daal, nekkul daroora. Yéen dañuy wax la wax bu kenn nodd rek mu doy, waaye ñaar àndandoo, kii di nodd bu waxee ba noppi kee wax, kee wax lam baamu la ma waxoon, mën naa ñàkk, donte bu ñu ko defoon tam dana wér nag. Nee na mën naa mu ñàkk a dagan sax su fekkee dañ koo gàttal ci benn jataay rek. Xëy na li tax mu dagan mooy gisuñ ci suna lu koy tere, te gisuñ ay xawaay man lu ay xawaay yu koy tere daal, maanaam ay waxi borom xam-xam ci ay règles yu ñu xam, li ñuy wax al qawaidul aama, muy les règles générales yu ko tere, amut ci jargon fuqaha yi. Ngir nodd ñaari yoon wala lu gën a bari bokk na ci maanaam xeetu jaamu Yàlla, maanaam ci maanaam lu dagal daal. Nodd ñaari yoon wala lu gën a bari ci benn barab, mi ngi mel ni nga nodd ci barab yu bokkul rek, nga ñëw dara. Waaye nag sharia moom la ca gën mooy la ñu santaane ñu yem ca. Bu ñee nañ def nangam, ñu gis ni mën nañ koo romb te kenn aayewul romb ko, la gën a lemtu moom ñu taxaw ci lañ santaane rek. Waaw, nañ taxaw ci lañ santaane. Ginnaaw ki noonu jaamu leen mooy neen jaamu ma nii, nañ yem ca loola. Waaw, ñu taxaw ci loolu mooy gën. Ginnaaw sharia néewut daal nañ ko def ab lim ab ay yoon wala na ko mbooloo di def, taxaw ci kenn def ko rek day gën. Waaye dagan na nag, dagan na ay noddukat yu bari nodd. Boo demee sëriñ wax na ko ci téere boobu ñu doon ji Tazawudu Shubaan, wa jawazu azana ama wa kaza ta'addud al muaddinina wa kaza. Nee na dagan na nodduk silmaxa, dagan na nodduk silmaxa ak nodduk ab lim, ay mbooloo ma daje di nodd di nodd, waaye noonu lay amee, noonu lay amee. Ñu noddu, ku ci ne dana jàng jumla yëpp daal ba mat. Waaw, nee na dagas na itam ñu toftaloo, kii nodd ba àggale kii nodd. Loolu timis rek lañ koy bañ. Xam nga timis dafa xat moom. Wa jawazu aydan tarattubuhumu illa li maghribin faqat indahumu. Bu ci mazhab bi dagal nañ loolu, kee ñëw nodd bu noppee kee nodd. Bari na ñuy def noonu ci yenn barab yi, kii day nodd bu noppee kii nodd, bu noppee kii nodd, comme waxtu yaatu na. Doo timis nag moom xëy na ñu ànd nodd na ñoom ñëpp, wala kenn nodd rek mooy gën. Joxe na sax ab lim, min xamsatin li ashratin fi zuhri, Fil isha wa subhi doona nukri. Nee na bu dee julli suba mën nañoo noddloo juróomi nit ba 10 sax, moo xam ak bu dee gee ak bu dee suba, xam ne waxtu yi daa yaatu. Waaye wal asru minha jawazal anjaabu jiiman liha in xaala wal xattaabu. Mu ni bu dee ci tàkkusaan nag li xattaab wax mooy ci fuqaawu mazhab bi la, ñett nit daal mën nañoo nodd ba juróom. Xëy na waxtu tàkkusaan moo toll noonu. Ay wuute am na ca nag, ndax wa saaxibul madxali li zuhri zakar jawaasa asratin li 15. Mu ne borom madxal moom bu dee tisbaar da di 10 ba 15, kee juróom ba 10 la waxoon, moom mooy 10 ba 15 la waxoon. Kon ay wuute ci am, mën nañ mbool daal wala ñoom waaw. Bu dee ci kii mu ne waxaala fil asri wa fil ishaai min asalaasati li xarfil xaa'i. Mu ne bu dee ci gee ak takkusaan nag da leen a boole moom, ni na tàmbalee ci ñetti noddkat ba ci juróomi noddkat. Waxtu ñu nodd tam nag, waxtu wi nodd suba gi rek lañ ci war a jiital. Junj na ko wa subhu min sudusihil axiiri li matla'il fajri alal mashhuri. Suba mën nañ ko nodd ci guddi gi bu ñu ko xaajee juróom benni xaaj bu mujj ba, mën nañu commencé nodd foofu ba keroog fajar di fenk, foofu nodd baax na. Ca la waxe na wa jawazu jamxal muaddinina fi maghribin wa gayriha yaqina. Ñee ndax dagal na nañ nag ci boole ay noddkat ci timis ak lu dul moom, waaye nag bi shart an yakuna kullu waxidin minhum ala adanihi lil waxidi, ci sartu kenn ku nekk nag muy nodd ci noddu ka ca des, mu nodd ci noddu ka ca des bu dee ci timis. Bu dee yeneen nag moom nañ ko xam mën nañoo wuute toftaloo, mën nañoo toftaloo, waaye bu dee timis moom dañuy ànd moom di waxandoo. Waaw. Moo tax mu ne sunnatul azani fii ma xad mada li maghribin azanu waxidin rida. Bu dee noddu timis daal kenn moo ca gën, waaw. Sunna noddu timis daal mooy kenn nodd, kenn nodd moo gën mbooloo di nodd. Kon loolu maa ci limum nodd yeeg noddkat yi. Waxaat na ci sax ci feneen ba tey, ci maanaam sëriñ bi am na ci neen yu mu ci leerlaat, wax ni toftaleeg noddukat yi moo gën boole leen. Kii nodd bu noppee kii nodd, kii nodd moo gën ñu nekk ensemble di yuuxoondoo. Waaye waxoon xam ne ca waxtu yam dagane nag, nde bu dee timis moom daganul ci. Summa tarattubul muazziniina xayru min ijtimaahim yaqiina. Maanaam loolu fii moom gën a bari, moo gën a bari la ñuy gis, maanaam kii nodd bu noppee kii nodd, waaye ñëpp àndandoo di nodd, bariwul ñu koy gis fii, donte mën naa nekk. Waxaale na ca yeneen sax moom, yeneen yu mu ci andi ci wax ñi noddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeelu ci ñoom. Inna allazina azdanu lil Mustafa salla alayhi rabbuna wa sharrafa alayhim ridwan rabbihim maa kulli sahabati wa man tattabia xamsun ziyadun wa bilalun umaru saxdun kazaka aw suni'mal xurru. Mu ne ñu noddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla julli ci moom te teral leen, ngërëm leen, ñoo saxaaba ya ak ñi leen topp juróom lañ: Ziyaad ak Bilal ak Omar ak Saad ak Aws. Leer na ca leneen tam ni ki njëkk a boole ay noddkat yu daje di nodd mooy Hicham, ginnaaw ba mu nekkee xalifa, awwalu man ahdasa al ijtimaa fiihi Hichamun ba'da an yutaa. Wa jaxala allazina kaanu tax na mu ngi andi ay leeral ci ay junj ci ki njëkk a dajale mbooloo ñuy nodd. Lu jiitu nag moom dañ doon toftaloo, kii nodd bu noppee kii nodd ko nodd, waaye ci xilaafaam lañ njëkk a gis ñu daje di noddandoo benn yoon. Mën nag seenub lim ci jamonoy xilaafa Hicham ñett lañ ñoo xam ne fi la Yonent bàyyi ñu ko noddal. Wa adduhum waxta xilaafati Hicham salaasatun xalafahum xayru anam. Mu ne ñooñu nag noddal lañ xulafaa yëpp ku dul Seydina Ali lañ noddal, ak xëy na Zeydun bi mu nekkee yore xilaafa gi dañ fekk ko. Wa azinu lil xulafaa xayru Ali, xayri Ali wa Zeydin ba'dahu, wa Zeydin ba'dahu kasirun yanjali.
Noddal nañ Ali ak ku dut Zaydun. Kon am na fii moom, fii ñun li ñu gën a miin fii moom benn nodd, kenn nodd rek mu jeex ñu dem. Waaye am na barab yoo xam ne boo demee moom kii day nodd, kii nodd, kii nodd, loola baax na. Bu ñu am àndandoo di noddandoo itam loolu baax na. Lan mooy sarti nodd wala sarti noddukat? Wax nañ sarti nodd, sarti noddukat. Ab noddukat dañuy sart nekk jullit, ku dul jullit mënta nodd. Ab yahud wala nasaraan wala majus du nodd. Na amum xel, ab dof wala ku màndi wala ku xam du nodd. Na nekk góor, jigéen du nodd, wala jigéen joxale wala mel ni ku mel ni hermaphrodite, maanaam koo xam dafay góor ak du góor du jigéen, noonu xunsa. Bu dee Maalikee dool nañ ci ni na nekk ku majeur, na nekk mukallaf. Gone donte ràññee na sax du wér mu nodd lu mu sukkandiku ci mag, ci mu wax ko wa tabu waxtu wi. Su boobaa nag man naa nodd. Taamu nañ ca muy nekk ko maandu ci nettali itam, kuñ mën a sukkandiku ci ay nettalim. Ab faasix koo xam dafa yore melokaan boo xam ne rékki na ci moom mu mën a nekk seede wala mu mën a nekk amatul maanduk mën a saxal weer mbaa xeet yooyu mënatu seete daal, kooku warut nodd. Lu bi sukkandiku ci ku dul moom, ndax waxtu wi jot na ñuy julli te waxtu wi jot dafa danger, waxtu lu am solo lu sérieux la. Bokk na ci yañ sart ci noddkat bi muy taxaw ci bopp jumla yi, ci jumla yi nodd yépp, lu kàbbar bu njëkk ba rek, foofu moom duñ sart mu di ca taxaw, dañu bëgg rek mu jàll. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu, waaye duñ allahu akbar taxaw, allahu akbar, mën naa allahu akbar, allahu akbar. Waaye bu eggee ashhadu an la ilaha illa allah nag day taxaw moom. Donte loolu sax wuute nag mën dóob, mën dóob nag moo gënoon mooy mu taxaw allahu akbar, taxaw allahu akbar. Xëy na jumla yi ñuy sukkoon nag du ci farata. Xam nga arab day def buy taxaw du taxaw ci maska. Bu ñu allahu akbaru, buñ cay taxaw du ñu akbaru, dañ naa akbar, maas ko am néeg, loolu muy sukkoon mu jug baat yi. Bu dee ci woon nag dañ koy def, dañ ci neex, waaye nekku ci woon sart. Noddukat bu ne allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, dana wér. Ashhadu anna Muhammad rasulullahi, dana wér. Waaye léegi daa gën a neex. Taxaw gi daal sart lañ ko, waaye day mel ni sukkoon jumla yi nag di maas ni taxawukaay xaraf yi mujj lu nekk sart moom, donte moom la nit ñi miin nag, ndax noonu la arab baaxoo di jàngi. Ko la mooy sart yi. Yan mooy yéen ci sopp ak sunna yi? Bokk na ca yi ñu sopp wala la ñu nekk sunna ci ñenn ñi, kii noddu na am ak laab ci ñaari toj yi, muy alxadasul akbar ak alxadasul asxar. Na nekk ku rafet kàddu, na baat ba neex te muy wax ca kaw, mën a wax ca kaw. Yooyu nag léeg-léeg mu jafe ci lool moom, bu dee fii moom yooyu léeg-léeg mu jafe ci. Waaw, bu dee li ma faral di wax nag fii moom ñaare dañ dul du ñu natt, du ñu tàgget, du ñu natt, du ñu tàgget. Ñaare fii sax ni ñuy joxee nodd moom daanaka kadaa yëgle rek. Am na fi ñoo xam ne bu dara xewee ñoo koy yëgle, ñoo daa wër kër yi naan nangam xew na, yëgle xew wala yoon leen di tëg di yëgle. Daanaka bi jàkka yi ñëwee itam ñooñu la ñu wéyale di leen jox nodd yi ci aada. Waaw, ñi nga xam ne ci aada ñoo daa yëgle xew yi, mag ñoom bi ñëwee ñoom lañ féetal nodd ñu di ko kii. Waaw, loolu aada la ba léegi, xëy na am na bërëb muy dox ba léegi sax. Wala mooy indi jafe-jafe léeg-léeg, baat bu neex ba kàddu gu jóg ga mën na caa bañ a am. Xëy na kàddu gu jóg ga léeg-léeg moom, waaye baat bu neex ba tam léegi mën naa bañ a am. Donte ñooñu sax baaxoo nañ kàddu gu jóg ak baat bu neex, Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne du ko kii te, waaw, léeg-léeg nga gis nodd yu yéeme lool sax nag yoo xam ne moom, waaw, léeg nodd yoo xam ne léegi dégg koo xam ne du ko xam day suufe lool, kay nodd mën na ko ci waaye nag comme ab cëram moo ko yor. Amu fii noonu la ñuy doxee fii moom, dañ naa diw moo yeyoo nangam, moo ko war a yor, te du ñu nattoo xam charte mu yor ko dajane ca moom déet. Su ko defee duñ ko tàggat tam, te loolu moo ci war naam nag. Wala ñoo jox nit ab cër ni ko kaay def nangam, dañoo ko war natt xam mën na ko def ci ak manam toll. Bu dee mën na ko tubaarkàlla amul problème, bu dee mën nga daa des ñu mottali ko la des. Lu it man tam buy dox ba yàgg mën na jekk ñu di ko ci defal ay tàgge. Defe naa ci bu yàggu rek jamono yi waa Muxaddamatul Xidma am na ak tàggetu guñ doon def ci noddukat yi nga xam ne keroog ci jumaa ju mag ji la ñu woo bilaal yeeg imaam yëpp ñu daje fa, ñu def fa ab conférence, ay bokk ay borom xam toog fa waxtaane nodd. Lii ñuy wax nii ñu waxtaane ko fa te mën a waxtaan moom solo wax dëgg-dëgg nodd, ndax dañoo gis ne dëkk bi nodd yi dafa yéeme lool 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 lool. Te lii ma doon wax sëñ bi da koo ñor, ndax bayit yooyu ma doon wax noonu nga xam ne sëñ bi waxul egg na ci bay wax ku njëkk a boole ñuy nodd ak am mbooloo muy nodd ak lim yoon ni ñuy tolloog, maanaam détails yu sew yooyu mu cay dugg di ko leeral. Kooku bëgg na wax di Yàlla ñu weesu nag di nodd di ko yàq. Te mi ngi am nag alxaan yi daf maanaam yàq yi bari da ci bari lool ci nodd yi, yàq ci di xëcc lu ñu war a xëcc, wala ñuy gàttal lu ñu war a xëcc, wala ñuy taxaw fu ñu war a taxaw, wala ñuy noppi noppi gu yàgg wala yooyu yuñ bari yuñ seet la yoo xam ne dafay bari lool nag, te ña koy def kenn mun leen a jële ca loola. Maal asaf fii inaa wajadnaa aabaanaa ji moom dafay dox saa su nekk. Lii day dañ ko fi doon def, sëñ diw muñ ko doon dégg waxut dara, te fekk na sëñ diw moom jamono yi mu fiy nekk booba maanaam diw mën a nodd rek lañu, maanaam kenn nanguut a nodd, diw moo fa nekk mooy nodd, waaw diw daal moo yëgle xew yi, moo fi nangoo wax ca kaw. Ñu ni nga xam defe nañ sax dañoo fi maanaam loolu moom ab cër la bu ñooñu doon korom, kenn waru ko moom wax ca kaw, kenn waru moom. Am ñoo xam defe nañ ñu nodd fi ne, te fekk xamuñ ñu nodd moom yéen sa ne bu ñu xamoon li ci ne dañ koy wote, dañ koy xëccoo ba ñu di ko wote. Waaye ko fii noonu la doxe, aada yi dañuy séddale ñeen rek ñooy féetewoo ko. Waaw, kenn diwoo ko féetewoo nag, kenn nangu ko féetewoo. Sëñ bi itam la ca kaw xam man da koy bàyyi mu cay def loola rek, lu mu ci mën baax na. Waaye dàqontewu nag suñ demee nag ba war caa tàggetu nag, ñu war a tàgget ña koy def, da cay baax. Kon kàddu gu rafet te kawe, ki noonu tam taxaw ci barab bu kawe lu mel ni sooroor wala yooyu, wala mu taxaw ci teraasu jàkka ji, day taxaw tam du toog, loolu moom ngànt feebaroo yu mel noonu yëpp sopp nañ ko ca. Jublu fi ba sopp nañ ko ca. Loolu mu bëgg nit ñi dégg ko nga xam ne day wër, soo daga na mu wër. Waaw, kon sopp nañ ci kii nodd muy wër waxtu muy nodd nga xam ne day jëm wet gi, bu jëm wet gi, jëm wet gi, nit ñi dégg. Donte day wan ginnaaw xibla sax nag, loolu moo gën wër ga. Su fekkee daa bëgg a dégtal nit ñi, dégtal waa wet gee, waaye su koy commencé moom day commencé jublu xibla, su ko defee nag mën naa wër rek dégtal ci des. Xëy na loolu bu dee léegi moom aajootuñ ko, ndax comme ay ëpp loolu ca jàkka yi jëm ci wet gu ne di wax ca kaw, loolu moom aajootuñ ko, waaye bañ koy aajoo noonu la demee woon. Boo demee sëriñ bi la tax li ma doon wax léegi, mi ngi wax ni yàq ak nodd moom musiba la. Wal laxnu fi l azani baxyun wa i'tidaa ismin shuruti man yuazzinu bada an kaana saliman min al alxaani wa aarifan bil waxti daa itxaani. Nee na di yàq ak nodd loolu mbewte la ak noonu la, jéggi dayo la, ndax daa bokk sàrt kuy nodd mu mucc ci ay yàq. Te allaxnu mooy alxataw fil i'raab, maanaam ni ngay tudde baati arab nga di ko yàq. Maanaam suñu ci wax moo ni wa laxnu fil azaani baxyun wa i'tidaa, mbewte la ak jéggi dayo. Waaw, ndax daa bokk sart mu mucc ci ay yàq, xam waxtu itam xereñe ko. Waaye wa an yakuna musliman wa aqila wa balighan wa dakaran wa aadila. Waaw, mu nekk koo xam ne day amum xel, di ku majeur, di ku maandu. Kon yooyu yëpp ay sart, maanaam kon noddu du lu yombe noonu, ci du lu yombe noonu, du lu yombe noonu. Xëy na léegi sax, xëy na buñ ko bëggoon nag mu aw yoon rek dañ ko valoriser. Valorisation mooy ña koy nodd di ci am dara. Xëy na bëri yoo xam noddkat dañu am dara, bilaal ya Fu bilaal ya dee amee dara nag moom xëy na bu boobaa nag man nees na leen exiger ñu di ko, waaye bu njëkk mag ñoom dañ daa seet mag moo xam ne moo daa yëgle rek ci aada fan boobu ñuy fa mu yëgle ñu leen koy def loo tax daanaka duñ ci teg yenn charte, ñu ba daawuñ ko nangu. Waaye lu solo wala daal lu solo wala sëriñ bi dem jox na ko yitte ci téere boobu. Mel na xam naa bokk yi waxtu yi ñoom war a yëkkate jotaay bi agsi na. Mu doon seen émission Islaahu Daarayni, seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Ñu doon waxtaane tey rek nodd, xam naa des na tuuti moog iqaam incha allah, bu ñu ci del ci incha allah rek ci kattan borom bi àggale ko dugg ci leneen. Waaye ñuy jaajëfal ñëpp rek, di jégglu lu ci juttu borom ba ñu sant gërëm ñu dañu ko jéglu, di jaajëfal sëriñ Cheikh Samba Sëriñ Abdou Ndiaye ñi nga xam ne ñoo féete woon ci wàllu caméra bi. Xanaa di ñaan Yàlla rek mu ma ñu gudd fan bu ànd ak wér, waaye wërsëg bu ànd ak barke, waaye surtout si ànd ak jéggal. Di ko wax moom ba ne ko salli suma salliman yaqrib ala wasati ila kiyamu ji sayidina Muhammadin bil ali wa sahbihi wa lisali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.